Rek un peu li ngeen di gis ni muy saxaar, mooy cuuraay bi nga xam ni moo yëngal dëkk bi. Nga gis ni cuuraay bi nekk na loo xam ne ci zaahir ak ci baatin, yëngal na dëkk bi, yëngal na àdduna. Moo tax kër gi ku fi ñëw rek xam ni lépp dëgg la. Cuuraay bi moo aay ci dëmm yi, cuuraay bi moo aay ci rab yi, cuuraay bi moo aay ci jinne yi. Moo tax fu ne la nit di ñëw di ko jënd si, muy cuuraay volcan Joni Joni. Man ma tuddee ko sax léegi cuuraay double volcan, double volcan Joni Joni. Defe naa ni loolu am na solo, loolu c'est important. Cuuraay volcan, double volcan Joni Joni, defe naa ni moo aay ci dëmm yi, moo aay ci jinne yi, moo aay ci rab yi. Vite fait bi aussi moo aay ci dëmm yi, moo aay ci jinne yi, moo aay ci rab yi, moo aay ci képp koo xam ni da ngaa tëju, képp koo xam ni say mbir doxul. C'est comme mooy jaaro yi nga xam ni fan yi ñi ngi koy waaje génne, te buñ ko génnee daañ leen ci defal présentation bu am solo. Jaaro yooyu nag defe naa ni, xam naa ni jiiroo lay doon, mu nekk lu am solo loo xam ni yee fii rek lay xewe ci kër xalif général des jinne, di le roi des rois, le xalif des xalif, di le marabout infatigable, sëriñ bi nga xam ne du tàyyi guddi, du tàyyi bëccëg, saa su ne rek mi ngi ci soxla askan bi, mi ngi ci seen yitte, di leen jàppale guddi, di leen jàppale bëccëg. Kon li ngeen gis ñu leen di filmel nii, lii mooy cuuraay volcan Joni Joni. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la delloo kàddu gi.
Alors, Moustapha, nous voyons donc la fumée. Il s'agit donc de l'encens double volcan Joni Joni, donc double volcan Joni Joni, donc ce qu'on appelle cuuraay en wolof. Donc c'est un encens très intéressant, donc qui est vraiment donc contre les esprits et contre les sorciers. Donc si vous l'utilisez, si vous avez des sorciers avec vous, ou bien si vous avez donc des esprits, ils vont tout simplement fuir parce qu'ils ont peur de ce volcan Joni Joni. Donc vous voyez ce qui se passe. Nous sommes toujours sur la TMS TV et au niveau donc de Cambérène, donc du cabinet médical de Thierno Moulay Sow, le khalife général des djinns. Nous avons toujours Mariam Tamboura qui est devant moi. Donc on a eu à sortir donc quatre djinns aujourd'hui. Au total, ça fait huit djinns, huit esprits donc sortis de son corps qu'il a possédé auparavant. Et on a sorti aussi une autre sorcière parce que c'était une sorcière qui s'appelait Penda Gaye. Maintenant, il y a d'autres sorciers qui sont au niveau donc de son corps. On utilise maintenant le volcan Joni Joni, double volcan Joni Joni, pour voir si on pourra exactement sortir les autres sorciers. Mais vous voyez, la salle est archi pleine, donc le salon, les gens sont en train d'attendre. Et ici aussi, au niveau donc de la salle où Thierno Moulay Sow donc fait ses consultations, nous voyons aussi d'autres personnes qui sont possédées par tout simplement des esprits. On va voir maintenant si on pourra donc, comme le khalife général l'a expliqué, si on pourra sortir donc les autres sorciers du corps de Mariam Tamboura avant donc de passer aux autres et pouvoir finir en beauté. Ladies and gents, dear followers of TMS TV, this very smoke you're seeing is the smoke of, you know, what we say volcan Joni Joni, double volcan Joni Joni. It is really interesting when you're having witches, you know, in your body, or you have some spirits in your body. If you use this very volcan Joni Joni, you will be, you know, you will get rid of these witches. That's why we're using it right now, because we're having Mariam Tamboura in front of me. We have taken four jinns, four spirits today from her body, because it is, you know, in the average eight, you know, spirits taken from her body. Now we're having witches. We have taken one witch. The marshal has taken one witch whose name is Penda Gaye. So we're having other witches. That's why the marshal is using this volcan Joni Joni to see how he will do to get out the other witches from her body and make her live nicely. We're having also many people waiting in the living room, and in this very room we're having some persons that are Possessed, that are hypnotized by jinns. So we're gonna see whether we'll be able to, you know, make these very spirits or these very witches, you know, being in the body of Mariam Tambura once for all, get them out, because the Marshal wants to get them out once for all, because she has to go back to Toulouse, you know, to France, you know, the 28th of this very month. That's why we want to get them out once for all. If you cannot do so, we'll see how the persons that are, you know, being possessed by spirits, how to do and get them out. Then we will finish in, you know, time. We will finish on time because you see the job is a little bit hard. We are on the 5, you know, AM. It is 5 a.m. right now, but we're still working on this very, you know, house of Thierno Moule Sow, this very, you know, house where he's just making his healing sessions.
Macha Allah, Saliou, am na solo. Kon suñu mbokku internautes yi, suñu mbokku téléspectateurs yu TMS TV, ba léegi yéen a ngi ñuy suivre fii ci le kër xalif général Alaaji Thierno Moule Sow. Ñu nekk ci Cambérène 1, terrain Jamono, nekk en face géej gi. Fi mu ne nii nag, 5 heures passé na, ñu ngi ci liggéey bi. 5 heures du matin passé na, ñu ngi noddu. Ngeen gis ni liggéey bi yombul, liggéey bu méttee métti la. Liggéey bi day laaj temps, liggéey bi day laaj kattan, liggéey bi day laaj patience. Ngeen gis suñu caméraman bi di Pape Diagne, moo ñuy jëlal toujours cuuraay volcan Joni Joni bi ba léegi. Après ci la ñu leen war a suur. Cuuraay bi nag dafa am doole parce que biñ ko taalee ba léegi, muy man di wax, man mii di wax nii ak ñun ñi ñëpp.
Ñoo ngi ñammi ñammi.
Mbir mi mi ngi Ñëpp.
Nañ leen ko suur.
Mbir mi mi ngi ñuy yëngal fi mu ne nii.
Moo ngi ñëw bu baax.
Cuuraay volcan bi mi ngi gilli bu baax a baax. Cuuraay bu garaaw la nag, cuuraay bu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw. Kon sëriñ bi, lay delloo kàddu gi.
Nañ leen jël ñu suur leen en attendant, parce que instant bi yaa ngi gis ne ñoo ngi ci. Léegi mun ngeen dem ngeen suur leen en attendant ñu continuer ak ñeneen ñi.
Waaw.
Waaw.
Kon sama yaay, kii nag ngeen di gis nii mooy Mama Koné, moom mooy yaayu soxna Marème Amadou Tambara bii ngeen di gis jàkkaarloo le xalif général. Suñu yaay ji nag am na ay kàddu yu mu ci bëgg a sànni. Kon yaay, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la tàllal suñu micro.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay.
Ñu bëggoon déglu rek kàddu yi nga xam ne moom nga ko bëgg a sànni, nga ci bëgg a sànni fii ci kër Alaaji Thierno Moule Sow di la xalif général des Guinée.
Waaw, kër Alaaji Thierno Moulay, maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak njabootam, Yàlla bàyyi ko fi ci suñu kanam, mu yàgg fi lool. Ndax Thierno Moulay mi ngi dimbalante, mi ngi dimbal jullit yi, mi ngi dimbale doomu aadama yi, mi ngi dimbal ñoo xamante ne mënaluñu seen bopp, mi ngi dimbal ñoo xamante ne li muy gis duñu ko gis, mi ngi dimbale ñoo xamante ne dañuy feebar, doo xam seen feebar fu mu féete si ñoom, doo gis lu leen feebarloo. Kon kooku jar naa sant, ndax kat kii bu muy feebar yàgg na, waaye su ma woowee di ma ko wax rek, di ma wax ay géntam, dama naan ko loolu si yaram rek la nekk, da ngay julli di ñaan rek, su ko defee dina deñ. Mu dem ba mu ne ma: "Yaay, man bi may feebar man rek maa ko xam, hôpital gisu ci dara, dem naa fu ne waaye gisuñu."
Dem ngeen fu ne?
Dem na hôpital bu nekk France, faju na foofu, waaye ñu ne gisuñu feebaram, gisul dara. Opéré nañ ko ñaari yoon loxo bi, photo maa ngi ko yore, ànd naag oom buy metti, ñu ne gisuñu feebaram, mu def ci masque moom yooyu. Ayo, mu ñëwee nag ànd ak doomam yi ñu ñëw fii, man yëguma ko sax muy ñëw fii. Mu ñëwee fii ba ñibbi si kër ga la ma ne: "Yaay, Dañoo demoon ci sëriñ bu ñuy wax Thierno Moulay Sow. Ma ne ko fan la ne? Mu ne ma Cambérène, fa la ñu demoon ziyaare. Mu ñëw foofu muy waxtu. Ma ne ko Marème, mu ne ah. Ma ne ko yow dangaa bare li ngay jàmbat, noppil. Maa ngi xalaat daal nu may def ba ma xool lan moo la war a faj li lay metti. Mu ne ma kon noppi naa. Léegi sama doom am na benn doomam bu góor bu fa nekk, kooku ñëw kër ga waxtaan ak moom, mu am ci benn ustaas bu mu ko yóbbu. Mu jóge foofu ñëw, ma gis ne yaram bi dafa tayal. Ma ne ko Marème lan la? Mu ne ma dara. Ma ne ko dangaa feebar? Mu ne ma déedéet dara. Ma bàyyi noonu. Kooku ne ma maam kaay ñu ànd këram parce que Marème mi nekkul tey. Ma àndandoog moom, ma dem këram Maris fii. Ñu nekk foofu, yaram bi sawarul. Kooku xëy suba ñëw ca kër ga. Balaa kooku di ñëw fekk pare nañu ndékki ba pare. Fi mu toog noonu ba yàgg mu jóg taxaw muy wax. Ma ne ko Marème looy wax nii? Mu ne ma dara. Ma ñëw jub si moom, mu bëmax ma. Ba ma bëmaxee ma ne dama koy téye, mu ne ma bu ma téye, xaw ma la, yow yaay kan?
Yow yaay yaayam, mu ne yow yaay yaayam, waaye nee na xamu la.
Waaw, mu ne xamuma, yow xaw ma la, yow yaay kan? Bu ma laal, bu ma jege. Ma daal di jooy, mu daanu foofu. Man ma jooy dugg si biir néegam, ma toog foofu di jooy. Sama sët boobu ñëw ne ma pen li maam noppil, bàyyil noonu, noppil dafa feebar. Tombeeg ustaas boobu ñëw, ma dugg si saal bi, nekk foofu di ko ñaanal. Doomam yi daanu fii di jooy, ñoom itamit ñaar ñëpp daanu foofu. Kooku yendoog ñun, ndékki wuñu, añuñu, yendoog moom foofu, yendoog ñoom, yendoog ñoom ba ñu julli tàkkusaan ba 6 heures, seen xel ñëwaat. Kooku suba su xëyee ñëw yendu foofu. Ñu indiwaat beneen ustaas, kooku tamit ñëw moom it mu defal leen loolu. Dem nañ sax ba yóbbu ko gajja ko fii, ne boo fekkan fii ngi metti, ñu ne jinne yi ñoo fi naan seen deretam. Ñu gajj ginnaaw gi, gajj tànk yi, mu nekk foofu ba mu am ay fan, mu daal di tane. Tombek seen ñibbi jot na, mu daal di dem ñibbi. Mu egg mu wooma, mu ne ma yaay, ma ne ko naam. Mu ne man liy metti sama yaram ak li ciy daw ak li ma ciy màtt ak li may gént, man daal foog ma ñëwaat Dakar. Ma ne ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma nag saa yu tëddee guddi dina gént fas, dina gént jaan, dina gént ay nag, dina gént muy xeex. Nee na su ma ko génta nag, su ma woowee Thierno Moulay rek dañuy daw.
Su ko géntee bu ooyee Thierno Moule Sow rek ñu daw.
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma walla ma indi ndox def ko si butéel, ma ñaan, ma tufli ci biir, ma ne barke Thierno Moulay ñetti yoon, ma naan ko, sangoo ko, sang xale yi. Mu ne su ko defee ma daal di nelaw. Mu ne yaay du ma nelaw ba bët set.
Maanaam daal moom fu mu jaaxle muy ndox ak lu mënta doon, bu tuddee ñetti Thierno Moule yi rek
mu daal di nelaw. Te du nelaw nag guddi gi ba guddi gi jeex, nee na muy soog a nelaw. Day fanaana julli rek muy soog a nelaw. Aywa, bu mu ñëwee fii nag mu ne ma yaay li ma indi de mooy faju. Xale yi dañuy jàngi, bàyyi naa leen foofu, léegi dañuy faju, may faju ji. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko fan? Mu ne ma ko ci Thierno Moulay laay dem, ndax xam naa ne moo ma mën a faj, foofu rek laa mën a dem ma faju. Ma ne ko loolu nga gis? Mu ne ah. Ma ne ko loolu moo la doy? Mu ne waaw. Ma ne ko bismillah. Nit kat bu seetee ba gis lu ko doy, bu fa demee yàlla mën na faj aajoom, ndax moom nga yaakaar, moom la, moo la doy. Si la jógee foofu ànd ak rakkam, ñu ñaan jëkkëram na ko bàyyi mu ànd ak moom. Kooku jóge këram ñëw nekk ak moom, di ànd ak moom fii. Léegi nag doomam day jàng, dafa demoon si gorom vacances, mu war a ñibbisi jóge Fuuta, mu dem di ko jëli ji. Looloo waral man tamit samay tànk may ñëw fii di ànd ak moom.
Waaye lii lépp man bàyyiwuma ci woon suma xel ndax man.
Maanaam lii yëpp bàyyiwoo ci woon sa xel.
Bàyyiwuma ci sama xel.
Lu tax?
Maa xalaat ne kii ay jinne ngi ci moom.
Mosoo xalaat que ni ay jinne mi ngi ci moom.
Ndax man xawma dara lu dul lekk ak naan, dara laa xam, dox rek ak lekk laa xam. Du ma dem ci sëriñ, du ma ñaanlu, du ma xoollu, du ma pitaaw, du ma def dara man. Dara sama xel du dem ci kenn lu dul jaamu Yàlla. Amul benn xalaat bu may xalaat lu jëm ci doomu aadama. Ma defoon nag ñëpp noonu lañ mel.
Mais xam nga ni ci alxuraan am na soratu jinne.
Am na, xam naa ko. Am na soratu jinne, am na.
Continuel sa kàddu yi, am na ci kàddu bu am solo boo nekkoon.
Man musuma xam ne kii jinne mi ngi ci moom, musuma ko xalaat. Su ñëwul woon fii tamit duma ko xalaat. Su ma waxoon tamit dama naan ko déedéet, loolu amul. Bu mu ñëwee di ma wax sax, ma ne ko bàyyi sëriñ boo gis nga dem ci moom, sëriñ boo gis nga ne danga fay dem, bàyyi di dem ci sëriñ yi. Waaye bu mu ñëwee mu forcé ne day ñëw, ma xam ne kii loolu la gis, ma ne ko na dem. Waaye li ma ci gis day sant naa ci Yàlla bu baax, ndax moom demoon na ba nga xam ne mënu la liggéey liggéeyam, mënu la toog ñaw ñawam, mënu la tëdd ci néegam, xelam dalu, mënul nelaw, ay njobootam noonu, doomam damm na ñetti yoon, moom dafa ne salaamaaleykum France rek mu daanu, loos bi rëq.
Moom mii loosam damm.
Amul semaine. Xale yi woo ma ne sama yaay dafa daanu. Ñu yóbbu ko hôpital, ñu won ma photo bi, ñu ngi ko tabaxal baat bi. Amul semaine de. Bokkul nag loxo bi nag liñ ko opéré ñaari yoon. Doomam day jàng di def basket. Daa damm na ñaari yoon. Oom bi ñu di ko tabax. Ma ne na xale yi bàyyi basket bi, nañ ci jóge. Léegi mu ne mu dem pour ñu bàyyi basket bi, tubaab yi ne déedéet, ñoom dinañ leen faj, na continuer rek. Loolu du dara, ci kuy def sport la bokk. Mu continuer di def sport am. Mais bés bu ne Marème dafa dem ba xàmmeetuma ko sax.
Lu tax?
Kanam gi dafa changé, mu jeex. Su ma ko nee Marème, yow lan moo la dal? Mu ne ma dara daluma. Man ko yow sa kanam bi dafa soppeeku. Mu ne ma ndax am dara daluma de. Mu ubbi frigo, mu ne ma gis nga lekk yaa ngi nii, maa ngi lekk di naan, dara jotuma, maa ngi lekk de. Man ko yow mi lekkoo te sa kanam gi dafa soppeeku. Mu ne ma dara jotuma yaay. Te fekk na boobu ndeke am na lu nekk ci moom.
Ndekete boobu am na lu nekk ci moom.
Man xaw ma. Su ma waxee waxi ay liggéey la, ay feebar la, ma ne ko dara newul ci yow, ginnaaw tubaab gisuñu feebar ci yow. Demal rek nga ñaan si Yàlla rek, nga ñaan di def ci sa yaram, nga jël jàng ci alxuraan bi, di ko def ci ndox, di ko raay ci sa yaram. Loolu dong laa ko doon wax. Waaye bi mu ñëwee fii si Thierno Moulay, sant naa ci Yàlla bu baax, ndax li mu doon jàmbat ci metit ak bañ a nelaw, fii la nelawee, fii la nelawee.
Ah, bi mu ñëwee fii la commencé nelaw.
Fii la commencé nelaw, daawul nelaw guddi. Ba démb bi ñu fi jógee ci suba, dañoo, ndax fii laa jullee fajar, waaye dañoo egg mu tëdd nelaw ba ni ñuy ñëwee day soog a yeewu. Benn ñaari nen la def omelette mu lekk ko, ñu ñëw dafa yendu nelaw. Mu ne yaay fii laa nelawee. Man ko fii nga nelawee kay, musul nelaw. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, loolu sant Yàlla la, ndax loolu mënuma ko woon gis te mënuma ko woon fajal loolu. Kon loolu ñu ngi lay sant di la ñaanal Yàlla di la Gis nga cuuraay bi bu ko suuroo kër gi yëpp ay wex xat.
Amiin. Volcan bi.
Bu paree ba toog ba ca kanam, bu diwoo, bu génnee dem si bitig bi, day ñëw mu ne ma yaa xoolal, damaa mel ni ku yenu ku am doole.
Mooy cuuraay bii nii, volcan joni joni.
Bii.
Cuuraay bi ak vite fait.
Ak butéel bi.
Waaw waaw.
Mu ne ya démb dafa suuru ba diwu génn, mu doon defar ay këyit. Ba mu ñëwee mu ne yaa man daal damaa génn, mu mel ni dafa am lu ma ne vif romb ma. Man ko dañuy daw.
Nii daw, waaw.
Fi mu nekk nii léegi Tant que mi ngi xeeñ ci sa yaram, duñ la jege.
Duñ la
Tant que cuuraay bi mi ngi xeeñ ci yaramam, duñ ko jege.
Ma ne ko duñ ko jege. Fi mu nekk loolu lay romb nga koy yëg, ñoom ñooy daw di génn si yow. Mu ne ma damaa génte nekk si géej. Bu ñu nekkee si géej, ñu daw làqatu foofu, waaye Thierno Moulay dafa ñëw taxaw. Mu ne ma génn, ma daal di génn. Mu ne ma ca demal, kenn du la laal. Mu ne ma daal di dem, gisatuma kenn. Ma ne kon Thierno ngi leen di dàq ba tey de. Ba tey Thierno ngi si ñoom. Bu soobee Yàlla, ñoom ñëpp dinañu génn. Kon nag Thierno Moulay, yal na nga fi yàgg.
Amiin.
Yal na la Yàlla may gudd fan ak wér.
Amiin.
Yal na Yàlla may sa njaboot gudd fan ak wér.
Amiin.
Ba nga jëriñoo seen barke yow tamit.
Amiin.
Yàlla bàyyi fi sa waajur. Yàlla bàyyi la fi, lafal la cat.
Allahumma amiin.
Yal na la Yàlla lafal cat.
Amiin.
Ku la xaar, yal na xaadi.
Amiin.
Ndax Thierno kat, man bu ma doon ay million million tamit lañ lay fay.
Dëgg la.
Amuñu ko. Soo laabul biir, doo ñu faj.
Dëgg la, dëgg la.
Sa laab biir nag moo ko waral. Ndax lii nag kenn mënu koo fay. Nga xool waxtu bi ñu fi am ak temps bi ñu fi am ak li ñu fi toog yëpp, sonnuloo, xaadiwuloo, taayiwuloo, lekkoo, naanoo. Kenn du gis nga lekk, kenn du gis nga jël ndox naan. Thierno, kenn mu la waa fay. Yàlla mi am pay, yal na la Yàlla fay.
Amiin.
Yàlla nag moo lay fay. Li nga ne Yàllaa lay fay, Yàllaa lay fay. Parce que nit ki lu mu la mën a jox tamit mu la fay.
Dëgg la.
Fay Yàlla nag moo gën fayu nit.
Du benn sax.
Yàlla yore fay nag, yal na la Yàlla fay.
Allahumma amiin.
Yal na la Yàlla fay.
Jërëjëf.
Jëf.
Allahumma amiin.
Jërëjëfati.
Macha Allah.
Jërëjëfati.
Macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Kon ñu xool sedd nañu.
Macha Allah.
Kontaan nañu.
Jërëjëf ajaratu.
Tey jii kenn ku gis tey Marème, nga xam ne Marème moo woon ak mu tey du benn.
Dëgg la, waaw.
Ku gis tey Marème xam ni Marème woon ak bu tey.
Ndax lu tax da daan ñëw di foog waa kër gi, di réew ak ñoom, lu mu am defal leen, mag ak ndaw nag, lu mu am defal leen. Waaye mujj si bu ñëwee day mel ni dañ koo xabtal si ñoom. Soo ko ne kaa ñu dem si diw, mu ne la demuma. Boo ko ne diw day ñëw fii, mu ne la bu fi kenn ñëw. Su demee toog benn bërëb rek lay toog, du wax ak kenn, jàpp njaamuram.
Boobu jinne yi la ak dëmm yi ñoo feesoon dell ci moom.
Waaw, kon melul woon noonu. Su melaatee noonu, am na lu ko waral. Kon loolu jar na sant Yàlla.
Jërëjëf.
Sant Thierno Moulay.
Sant suñu borom bu baax.
Ñu lay sant, di sant suñu borom, sant boo xamante ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Yow ñu ngi lay sant te di la dolli sant tamit, te suñu cant ak yow tamit amul fu mu yem.
Ndeysaan.
Te fu ñu toll ñoo ngi lay sant, Thierno.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf ajaratu.
Maa ngi sant nag sa équipe bi yëpp.
Incha Allah, jërëjëf.
Soo fi ñëwee nañ lay nuyu, teral la, jox la nga toog, may la ndox nga naan. Bu lekk jotee ñu indi la, jox la nga lekk. Ba léegi la ñuy indi reer.
Ndeysaan.
Te loolu yëpp sa barke la.
Jërëjëf.
Kon yal na leen fi Yàlla bàyyi ñoom itamit.
Allahumma.
Yàlla may leen wér, dëgëral seen dëgëral seen taxawaay.
Amiin. Allahumma amiin.
Yàgg ànd ak yow.
Amiin.
Ba ñoom itamit ku nekk am li nga bëggal sa Yal na leen ko Yàlla defal.
Incha Allah. Amiin.
Yàlla sàmm la, sàmm kër gi.
Incha Allah.
Sàmm ñi ñëw ci kër gi.
Amiin.
Yàlla may la si ndam.
Jërëjëf.
Jërëjëf Thierno.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Mbokk yi, defe naa ni kàddu yi am na solo lool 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 lool, macha Allah. Interview bi yàgg na, waaye interview bi defe naa ni du début à la fin suñu yaay mère Koné bi wax na ci ay wax yu am solo. Defe naa ni tey nag Yàlla suñu borom li ñuy wax ci baatin ak ci zaahir ci Alaaji Thierno Moule Sow, dañ koy gën a feddali suñu yeesal ak suñu taxawaay ak suñu kóllëre. Li ñu gën a sax jàpp ci kàddu maire bi, mu nekk lu am solo loo xam ni bu ñuy def émission li ci Jinne, sëriñ bi day alerter. Maanaam alerter bi mooy day ñaax askanu Sénégal, di ñaax askanu àdduna.
Ne ñu baree bari ñi ngi dem ci hôpitaux yi, médecin bi du gis. Xool nañ guddi, xool bëccëg, def nañ opération, gisuñu dara. Moom la suñu yaay ji dëggal. Dégg ngeen léegi mu ne Marème Tamboura bi nga xam ne ma nga nekk ca Toulouse ak borom këram ak ay doomam, opéré nañ ko ñaari yoon, médecin yi gisuñu dara. Te ku xam France xam ni professeur yi nekk ci wàllu faj yi gën a aay ci àdduna fa la ñu nekk. Opéré nañ ko ñaari yoon, façon analyse bu ne def nañ ko, xool nañ, gisuñu dara. Nga dégg ñuy wax que ni fii jinne yi ak dëmm yi, lu ñu mën a def ci musiba, procureur mënul ci ñoom dara, magistrat yi mënuñ ci ñoom dara, police mënuñ ci ñoom dara, gendarmerie ci mënul ci moom dara, médecin yi également. Noonu ñu lay xoolee, du ñu gis ci yow dara, fekk dara mi ngi ci sa yaram. Boo ñëwee fii ci kër xalif général des jinne di Alaaji Thierno Moule Sow, moom rek moo mën a gis li nga xam ni moo la dal. Kon defe naa ni loolu dañ ci sant Yàlla suñu Borom bu baax a baax. Beneen bi également, sëriñ bi démb, xaw ma barki démb, mi ngi doon lancé appel aussi jeunes yi dugg ci gaal yi di dem Espagne, baaxuñu. Dégg nga sama yaay am na lu mu wax léegi ba ne jinne yi bu ma dem laalee cuuraay volcan jooni jooni bi, day am lu ne ko vif ba pare ne dañuy daw laqatu ci géej gi. Kon gis ngeen ni jinne yi saa su ne ñu ngi dem ci géej gi di laqatu, di xaar gaal yi romb ñu këpp leen. Moo tax appelu xalif général di Alaaji Thierno Moule Sow bërki démb ci TMS TV am solo. Xale yi aussi, li leen sëriñ bi wax dafa am solo, dañu moytu géej gi, parce que jinne yu baree bare ci géej gi la ñuy dem di leen kar. Mooy tax ngeen dégg fan yi bés bu ne information, bés bu ne ñu ne la 10, 50, 100 ñi ngi dee ci géej gi, lépp ay Sénégalais lañ, te jinne yi ñooy def loolu. Sëriñ bi wax na ko barki démb, sama yaay ji confirmé na ko léegi. Kon loolu defe naa ni lu am solo la. Li duuf lépp nag xajul ci nag bi, parce que fi mu ne nii julli ñi ngi noonu fajar, xaar bi yàgg na. Li ñu waroon wax yëpp ci témoignage, macha Allah, gis ngeen témoignage bi gudd na, waaye li muy gudd gudd yëpp ay kàddu yu am solo la suñu yaay ji di mère Koné, nekk yaay ci Marème Tamboura mi nga xam ni moo fi ñëw te ñu génne juróom-ñetti jinne ci moom ak benn dëmm. Marème Tamboura bi nga xam ni Toulouse la jóge, am ñaari soxna, nekk ak borom këram ca Toulouse, borom këram nasaraan la. Kon defe naa ne ay kàddu yu am solo la. Ba léegi rek ngeen ñuy suivre sur la TMS TV, di télé bi nga xam ni moo feeñal lépp lu nëbb. Ñu nekk fii ci Cambérène 1, ci terrain Jamono, nekk en face géej gi, di ci ànd ak le xalif général, le maréchal, le roi des rois, le xalif des xalif, le bourreau des dëmm, le roi médecine traditionnelle internationale, the king of the king, di le marabout infatigable, du sonn guddi, du sonn bëccëg, du tay nekk ci soxla askan bi. Kooku mooy Alaaji Thierno Moule Sow. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la delloowaat kàddu gi.
Jërëjëf, macha Allah, Moustapha Fall. Waaw, jërëjëf yaayu Tamboura, mère Koné, jërëjëf, kontaan nañ, macha Allah, ci sant bi ak gërëm bi am na solo trop, macha Allah. Ñoo ngi kontaan bu baax, di sant Yàlla bu baax a baax. Dégg nga lu mu expliqué ci Marème Tamboura. Dèjà léegi moo ngi nelaw, macha Allah. Jinne yi ñu jot a génnee rek tax na mu soulagé wu di nelaw. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm Yàlla moom mi nga xamante ne moo ñu dooleel, kattanal ñu ba ku fi ñëw rek ñu am satisfaire, mën la jàppale ci sa feebar ak ci sa jafe-jafe ba nga mën a am jàmm. Loo daawul woon def, macha Allah, nga koy def, ngay normal di mën a dund. Kon nag macha Allah, ñu wéyal continuer rek, incha Allahu. Des na moom waroon na dese léegi cinq jinne, cinq dëmm. Balaa moo dem dinañ fexe jàpp ñëpp, mu bu mu demee mu dem libre, dem continuer këram, dem ci njabootam, dem ci borom këram. Ndax nag gis ngeen ne dëmm yi dañoo garaaw, jinne yi dañoo garaaw, mais alhamdulilah génne nañ jinne yëpp ba des na maanaam juróomi dëmm. Loolu moom aussi vite fait lañ koy def rek, génnee ko, mu daal di am jàmm, mu dem. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, macha Allah.